Dem feneen, ainsi de suite.
Ñuy artu ne demuk seen nattango boobule, li mu nar a yàq ci liggéey bi, kenn mënu koo xayaat.
Centre de dialyse boo xam dina am 35 machine. Lu mu dee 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 war naa mat ñaar jëm ñett. Mooy tax liggéey bi dox ni mu war a doxee. Te centre mag boo ko amee, toppatoo malade yi mu laaj yëpp, dafa laaj ay médecins yu bari yu am xam-xam yu mën a toppatoo malade yi mu waree.
Ñu fas yéene wéyal seen xeex boobule ba seen nattango bi dellu si ci seen biir, ne fas yéene nañ ko yaatal ba ñëpp jàppale leen ci seen xeex boobule.
Ci wàllub yoon, ñu wax ci xibaar yi mujj rot ñeel Ndiaga Ndour bi gendarmerie interpellé ni ki démb. Ñoom moom mi leen nag dañ ko mujj inculpé, placé ko sous contrôle judiciaire, tukkee ci juge d'instruction bu huitième cabinet. Tuuma yi ñi teg ci ndoddam moo di association de malfaiteurs ak itam sàcc fréquence su jàmbur. Ñu ànd ceeg Fatimata Diop.
Daal dinañu koy inculpé, waaye itam placé ko ci contrôle judiciaire. Ki def lu ñu mel moom moo di juge bu huitième cabinet. La ñu koy toppee bokk na ci association wu malfaiteur, waaye itam jël fréquence su jàmbur te amoo ci permission. Kooku moom moo di Ndiaga Ndour, nekk rakk ci chanteur bi di Youssou Ndour. Moom nag brigade de recherche moo ko jàppoon ni ci démb. Day ñibbi nag këram, waaye nag dafay ñëw di émarger aljuma bu njëkk ci weer wi saa su ne ci fi nga xamante ne moom moo di cabinet bu juge bi li. Waaye itam la nga xamante ne moom moo di passeport am daal dinañu ko nangu it. Ci fàttali nag, inculpation bu ni mel mu ngi def suite plainte boo xamante ne directeur général bu 2STV moo ko daal di amaloon. El Hadj Ndiaye nag daa waxoon ne rek depuis 2018 ba tey groupe Futurs Médias dañuy amal ay sàcc jëmale ko ci ay signoom. Ci noonee nag mu jàpp ne lu nu mel dafa ruslu, ba tax na nag ñoom ñooñee dañoo annoncé woon ab plainte ci kaw groupe bu famille Ndour bili. Waaye tam mu daal di joxoñoo ñit baaraamu tuuma ña nga xamante ne ñoom ñoo di rek autorité de régulation bu télécommunication poste yile di ARTP.
Diwaanu Bambey séeréer, ñoom mar moom moo leen sonal ci suba.